Xaalis yomb na. Mais bu ma yoroon million tey, balaa ngoon ma dese 1000 francs. Loxo bu bënn.
Waaw.
Rab da koy def.
Rab dina ko waral. Liggéey dina ko waral. Këpp wërsëgu nit dina ko waral. Am na. Ndax mën na ni mën naa jël juróom-ñaari sondeel. Këpp sa wërsëg ci Yaasin. Yaasin ni mën a taalee nit, noonu la mën a kiyee nit.
Sa wërsëg ba dootoo amat dara wala loo am dootu teg sa loxo.
Du teg sa loxo, am na. Alxuraan nit ñi dañ ci def lu baax, dañ ci def lu bon. Dañoo war a xam loolu d'abord. Man damaa demoon Sen TV, seen émission gis-gis bi, ñu dalal ma. Am ko ma pëkk na sëñ bi, alxuraan nan la may defee lu bon? Man gëw ma ko. Ma ne kon ñàkk nga jàng kon. Faatiha mën nañ cee def loo xam ne yow doo jóg fi nga doo xëy si doo liggéey si. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko tabaja daa mën nañ cee def loo xam ci soble, sol ko ci sën 3 fan. Feeg dinduma soble boobu, yow ay picc ngay génne, picc yooyu génne ndox ci tabaja daa abi lahabin wa tab ma anhu ma kasab ci tabaja daa. Ma ko wax daal ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko xam-xam dafa bari te wuute. Noonu la amee ñoo xam duñ jaamu Yàlla, duñ julli, duñ woor, duñ def dara lu bon, dara lu baax duñ ko def, te Yàlla da leen jàppale ci la ñuy def.
Loolu njaay ak suñu borom la. Yàlla mooy doxalee noonu.
Nit nag bu fekkente laa boo yàqal, lépp lu mu ko jaral na la jaral lu ko raw pour mu baax.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Moo tax mbirum loxo bënn, wa isaa raaw tujaaratan aw lahwan anfadu ilayha wa taraku xaa'ima ba wallaahu xayru raasiqiin ngay bind. Bu dee ku nekk Sénégal la, day dem seen kër, bu ñu toggee ba pare, xooñ bi mujj ci ndab, xooñ bi ñu xooñee ba pare, xam nga day des ay tuuti tuuti fépp, xooñ yooyu xam nga day des, yooyu kenn du ko lekk.
Kenn du ko lekk, waaw, mooy xooñ gu ñuul ga nekk ca
Ca suufa. Ci laay defee loo xam ne kooku moom da ngay nay moom li gën a garaaw sax, waxuma loxo bënn.
Maanaam Loo yor dootul gaaw a génn wala leer a koy génne.
Loo yor day toog. Loo yor day toog, xaalis kay dootu demee, loo yor day toog.
Allahu akbar.
Bu fekkente ku fi nekkul tamit, li ñuy liggéey pare jox la ko nga raxasoo ko, nga xëy raxasoo, loo yor day toog.
Nee naa leen tey lépp laa leen laajal tey ba mu leer, waaye attention de, lii 1% la. Lii dama leen koy ñamal nii rek. Sëñ, wàllu accident bari na. Leen gis sëriñ bu génn ci TikTok bi naan booy tukki waxal nangam, booy tukki waxal nangam, te teewul accident yi di gën a bari, des accidents graves nag, grave ku ci bëgg a mucc.
Am nañ téere boo xam ne ci ñu ngi jóge ci sëñ Basiiru Mbakke moom sëñ Touba bu wér, ñaan goo xam ne boo ko takkee, boo duggee ci oto da nga dugg ci jàmm, wàcc ci jàmm. Boo ko takkee, ku repp dugg ci oto, bu dee clando nga wala taximan ak yooyu, ku repp du dugg ci oto bi.
Day xoole benn wax.
Waaw, ku repp du dugg ci oto bi, dañ koy bind. Am na ci ñaan goo xam tamit waxaale irka bu feexa bismillahi mujraha mursa inna rabbil xafur rahimun. Booy dugg ci oto nga wax. Nit ñi nañuy bàyyi dugg ci oto di jiital tànk càmmoñ, nañ duggee oto ak tànk ndeyjoor, loolu dafa baax. Booy dugg nga ne bismillah, boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin, wala booy bala ngaa toog ci banque bi ngay toog nga bind ci juróom-ñaari waaw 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 juróom-ñaari, di nga dugg ci jàmm, di nga wàcc ci jàmm oto. Te booy dawal oto ngay sumuse daal, kenn dawal oto di soli daal tamit. Waxtu boo koy def, bu oto bu këppee da ngay dee. Képp koo gis muy dawal oto sumi dàllam yi rek, oto bi mën naa këpp juróom-ñaari yoon te du faatu.
Bu defee tànk neen.
Waaw, secret mag na laa wax.
Loolu kii secret, secret.
Waaw.
Secret la.
Waaw.
Est-ce que.
Waaw, am na ci yeneen yoo xam nag mbiri baatin la. Nga xam ci wàllu oto, oto dañ koy tojtal. Da ngay gis koo xam day jënd oto bu bees na oto bi kat yàggut, am na problème. Naa la xamal yi dara, ab sëriñ ak soxna ak médecin ak ab xarit du ko jot def ko ko, dañ koy xool, dañ koy tànn. Du ko jot def ko ko, dañ koy tànn, dañ koy xool.
Am na des artistes bu mag bu ñu fi may oto, mu TikTok ko bay safar safar, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Même pas 5 fan mu def surtout oto bi.
Te avant loolu maa ngi gis mu def ci ab vidéo ne maa ngi ñaan ku ma jëndal oto, te fekk na xamu ne oto boobu mooy musiba. Moo tax lépp lu nit di ñaan na ñaan mu gën ci moom. Yàlla lu mu def dafa gën. Léeg-léeg gis ku lay ñaan lu dama koy gis, am ku ma woo na ma si mbir man sëriñ si bari ñaan la waaye gisuma dara, am naa ci yow yaakaar. Ma ne ko nag man mi nga yaakaar da Yàlla laa yaakaar.
Wallaahi.
Waaye nag am naa yaqin, ana am na xam-xam yu wér yoo xam ne moom mosuma ko defal ni mu récité. Loolu moom ku nekk am nga ci wàll. Ndax manuma am man nit mu man am naa yaqin ne Touba la dëkk. Ni ma amee yaqin boobu noonu laa xam-xam yu wér yoo xam du récité, Yàlla du ko récité. Yàlla connexion la, nit ñu bari xamuñu ko.
Wallaahi, yo maanaam aw yoon la.
Xam nga fukki nit mën nañu jóge noo Dakar bëgg a jëm Touba, waaye kenn ku ne mën ngaa dugg Touba te doo yaa bokk ak sa morom yoon moom jaar. Su ma jaaree ci APS bi, nga jaar ci yoonu suuf, nga jaaree Mbour, Nga jaar Kaolack, ki jaar Tamba, kii dem ba Mali, duggee noonu Kidira, duggee noonu Kaolack, kii duggee noonu Kër Madiabel, kii dem duggee Daara Jolof, ñëpp Touba la ñuy àgg jëm de, waaye am na ku gën a gaawle.
Yow mi jaar ci péage bi gën a gaaw.
Yàlla connexion la, aw yoon la. Comme ni nooy doomu aadama mel bu guddee, bu dee werdukat nga di werdu, nga xëy si ba gis gaay Yàlla yi, ku mën na si Muntaxa nga gis mu toog ci Yàlla, ci pencum Yàlla mi ak nangam, nga xam ne kii ma ngi ca kaw. Yàlla aw yoon la. Moo tax ñuy ba nañ xam loolu. Mën ngaa di ñaanal nit dugg xalwa 40 jours wala juróom wala un mois.
Doo gis dara.
Man de dara doo gis, doo gis leer sax doo gis. Man nga ñëw di ñaanlu ci man, ma def daa 24 heures mu faju.
Waaw, connexion la.
Connexion la ci Yàlla.
Connexion la.
Ni ngay amee connexion mën a woote Sénégal, boo ko amul faa nga jënd crédit. Ni nga amee connexion man maa appel vidéo ma lay gis nga may gis, boo ko amul doo ko man.
Sa maam sax day kenn ëpp ko connexion ci Yàlla, Sëriñ Bara.
De waaw, wallaay.
Wallaay.
Allahu akbar, wallaay.
Connexion bu wér, bu gaaw, bu leer.
Dama lay Dama lay dolli tuuti rek.
amul diggante borom.
Daraan toog ba ci yàgg ak mbooloo na leen ndax yaa ngi yéen a ngi gis àjjana? Ñu ne ko àjjana mu yaay def nii. Mu ne gisoo leen àjjana nii, am ku mu sëlëm nii kanam rek mu gis àjjana du yuuxu. Sëñ Baara mu yuuxu du yuuxu, mu mujj dindiwaat ko. Mu ne ko ah sëñ bi fi ma nekkoon rafet na de. Mu ne ko foofu mooy àjjana. Xam nga tax ma daan gis loolu? Sëñ Tuubaa moo ko daan sëlëm ci loxo boppam moom sëñ Baara. Am na ko mës a ñëw Mbàkke Kajoor, sëñ Baara génn leen dab leen ko mu tourné, ndax nee leen ko bu séenee sorol Mbàkke Kajoor bi lépp lu mu bëggoon faju na, kon na tourné waat.
Wàññeeku.
Mu wàññeekuwaat.
Donc Yàlla man mi dem ba suuf si Mbàkke Kajoor. Sant naa ko.
Waaw. Am xale bu soxna su ñëwoon ci moom fekk Mbàkke Kajoor yor benn doomam jox ne mënut a xoole. Mu sëñ Baara tëju ci néeg bi, mu naan Baaray Mamadou Lamine, Mamadou Lamine Baara di way. Sëñ Baara aal jàpp ko mu génn, kokkan la? Ñu ne ko soxna si de. Mu ne ko soxna si waxaatal moo xaat ba pare. Mu ne ko lu si soxla? Mu ne ko sama doom ji da mënut a xoole. Sëñ Baara def ni loxoom ci kanamu doom ji rek, doom ji commencé xoole.
Kenn du Serigne Bara loolu benn.
Ñaaral ba Am koo xam te dafa ñëwoon ci moom, sëñ Baara ne ko yow de at mii ngay faatu, waaye nag fanweeri dërëm jox ma ko, ma defal la fanweeri at yoo xam ci kanam doo faatu, garantel la ko.
parenthèse la.
Comme nit ñi gëm ne ak fan mu ñu ko yokk, loolu xamuñu.
Waaw, dañoo xam.
Bi mu ko ko joxee ba ca fanweeri at mat, mu ñu sëñ soxee bu ne ko ah Mbàkke de sëñ Baara moo ne woon ma ba sa fanweeri at mat yi di nga faatu, ndax ba moo dama ko jox fanweeri dërëm mu séddale ay dërëm yi jox ko ay nit. Mu ne ko dërëm bu ne defal naan ko am at. Sëñ soxee ne ginnaaw sëñ Baara la ko wax de, kon di nga fi jógee. Sëñ soxee ba ko jullee kooku góor googu. Damati wàllu nag mën naa fi nekk wàllu, waaye mën naa nekk fett si wàllu.
Wallaay waaw déet, maanaam dama wax sànq, dama la wax.
Mën naa nekk fett sa
jaan la cay góor ak la cay jigéen ak la cay njaw, la cay mag ak la cay ndaw, lépp jaan la, ku mu mat des na lu dugg.
Sant rek.
Loolu nag way Mame Moussa Kala.
Xam nga kaani moom bu ndaw bi ci suufa suuf moo gën a wex.
Boobay kaani cukkuli, boobay bi gën a sax. Mu ngi noonu ndeysaan, Cheikh Bara Niane borom def gis, waxtaan wi am na solo. Ba tey ñoo ngi ci deuxième partie bi. Sëriñ bi, am na coow lu métti lu fi am, muy coow diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Démb sax dégg nañu sëriñ Ousmane génn ndeysaan waxee ci anam bu daw yaram. Ousmane liñ koy jiiñ te kilifa diine mu ngi leen ñaan mu wax. Sëriñ bi, coow lu mel noonu yaakaar mu dara
Waaw, ñaari mbir yi ni ma ci doxee mooy ma doxee ci en tant que nitu diine, en tant que nitu lislaam, en tant que nit ku bëgg a jàmm, en tant que citoyen. Mooy jàmm moo baax cim réew, ndax Yàlla dafa ci Alxuraan ni ay du yem ci bopp boroom. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasa. Fitna bu jugee bul jàpp ne ci moom lay yem, mën naa la bàgg fa ne. Te gis nga bi coow li amee ci mbirum Sonko la woon ak soxna soos, waaye dem na ba àgg ci français sax yàq ay milliards, ñu yàq seeni milliards ci dëkk bi. Est-ce que bokkoon nañ ci ñoom? Xam bokkuñ ci woon. Dem ba am ñoom dañu toj seeni oto, est-ce que bokk nañ ci? Dem ba réew mépp nar a tàkk,
Dem ba bakkan yu bëri ci faatu.
Yi ci faatu, est-ce que bokk nañ? Kon fitna li Yàlla wax ci Alxuraan, kon nañu ko gëm. Sénégal nañu véhiculer Alxuraan. Sénégal dañoo war a teg lii mbiri caaxaan, ñu teg ko ne véhiculer Alxuraan. Li ko war lépp ñàkk gëm-gëm Alxuraan bi lañ gëmul. Dañoo war a gëm Yàlla wóolu ko. Ñun gëm Yàlla wóolu ko, ña ngi koy defee ci Alxuraan. Nit dafay jël ab conférence bu mag international ñëw aéroport, ñu koy teeru bëriwul. Ab footballeur yi ñu leen di accompagner, ñuy dem daal leen pale, jox leen ay xaalis bi dul jeex, ñu dem. Ana jàngat Alxuraan yi? Ana sëñ daara yi? Ana ñuy def lu baax? Ba pare ñu ne Sénégal réew musulman la. Ngay gis ku taxaw ci télé di wax ayab Alxuraan di ko yàq. Loolu nag moo waral coow lépp. Waaye jigéen a góor li Sonko def Adji Sarr, Chaque jour nga gis ko ci àdduna bi muy am.
Te taalul am réew.
Dara. Damay wax ba ne Sëñ Matar Seck Mboora ku baax la woon. Aw taat kese bu dee ba bëgg a taalum réew, réew moom diina amu fa.
Dëgg la de, loolu de, waaye sëñ bi, coow dafa mel ni mën naa jógaat.
Ah, jàmm daal lañ ci ñaan, waaye nag nañ ñëpp def jàmm, waaye lu dul jàmm di fi am nag moom, ndax mag ñi lañ liggéey kenn mënu koo yàq. Waaye nañ bàyyi naan Sénégal mag ñee fi ne, mag ñee fi ne, kenn mënu ko taal. Ankay réew moo gis am mag ñu baax ñu fa wàcc, waaye nañ ñu bàyyi wax ji di ko jëf. Sëñ Muntaxa bu ko neexoon toog ne Sëñ Tuubaa sama maam, maa fi toog Sëñ Tuubaa. Déedéet, dafa jug waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, di sol dàllam, di wax, di jëf. Sëñ Mbay Si Mansour noonu, xalifa Ñaseen bi tamit noonu, keroog bi mu ñëwee Dakar gis nga ni mu def. Kon ñun ñi nga xamee ne nag ñu fi nekk di seq ak nit ñi, di dugg ci nit ñi, nañ ko jéem a jëfee. Sama bopp laa ci njëkke, ndax lépp lu ma wax nit rek sama bopp laa ci njëkke, ndax booy digle sangu da ngay fekk njëkk sangu. Man sama bopp laa ci njëkke lépp. Dinaa fexe ba dara loo xam ne neexul Yàlla du ma ci nekk.
Dinaa fexe ba dara lu neexul Yàlla duma ci nekk, mooy li ko war te moo ngi ci sëñ Bara Niane. Sëñ bi, gis jinne mën na.
Am na kay.
Gis jinne wala ami jinne, ndax am na ñu naan sëñ Bara Niane li mu am ci ay taalibe yi jinne.
Macha Allah.
Yéen moom fi ngeen bokk moom, macha Allah, moom xam nañu leen ak yooyu.
Macha Allah, jinne am na kay.
Sëñ bi, da ngaa ami jinne fii ci biir kër?
Ah dina xam nga loolu moom du ma ko wax moom, waaye jinne moom loo am la, ndax jinne moom loo am am la, jinne loo am am la sax, jinne gis jinne am na.
Ay taalibe yi jinne.
Bu baax.
Di leen liggéeyloo.
Di leen liggéeyloo, ñuy dem takk ay njëllam.
Nekk bu soxla ay taalibe comme
ay taalibeem takk ay njël dem ci ay rond-point kaas ba ay Colobane di yalwaan. Bu ñu yalwaanee pare ñëw addee ji jox ko sëñ bi ci këll. Bari na ñoo xam ne Dakar gi nga leen gis ñuy sekk rasamaan ñëpp ay jënd la, ñu ci ëpp ay jënd la.
Te du ay sëñ bi.
Waaw.
Kon ñoom daan leen wóoru.
Am na ku ma ci mas a kar man ci joor, moo taxaw ci station joor di sol essence, Baye Fall bu ñëw dama yaram addee ji waay murid saadix. Ma ne ko la wax ne murid laa, mu ne ma sa jëmm rek laa xool xam ne murid nga. Ma ne ko kafaaka rabbukum yakfiikum kafaa kifatan. Mu tontu ma.
Ah, nga xam ne kii.
Mën a teg ma wax ko dara mu tontu woon ma, mu làkk ma làkk jinne, ma tontu ko.
Parce que bi làkk jinne yi ngay làkk nag yow tamit.
Waaw, am na ni ngay waxee ak man nii noonu wolof, noonu la amee séeréer, noonu la amee pulaar, noonu la amee espagnol, noonu la amee anglais, allemand, jinne noonu. Mu tontu ma, ma yëkkati li ma jox jox ko ko, ma ne xool ma, mu xool ko, ma ne ko waaw jërëjëf, nekk ci liggéey bi.
Kon nag ñu def nànk.
Àdduna nit du warut a xeeb nit. Koo gis muy xeeb nit rek amul dara cër ci Yàlla. Nit warut a xeeb nit. Te képp ku bàyyi di yàq deru nit, bis dina ja Yàlla fekk la ba ci sa diggu lal toroxal la.
Te kenn du ci mën dara.
Dara.
Te kenn du ci mën dara. Sëñ bi, booy footballeur yi war a def test bëgg a jàll, wala nga ni ci club bëgg sa affaire gën faa dox, nga yëkkatiku ci li ngay def ci wàllu football.
Waaw, football moom nekk na mbir moo xam ne mu doy waar, moo xam ne nit mën na laa ñaanal man nga nekk ci jàmm ci lépp liggéey. Waaye amaa nag, amaa footballeur boo xam ne moom da nga bëgg di dugal ak yooyu moom du ma ci faral di ñaan. Déedéet.
Waaye bëgg a samp ci club wala bëgg a def test jàll.
Bëgg a ñaan lu ñaan gi jàll, dinaa la defal ñaan gi daal li nga bëgg mu am. Waaye mbir football moom alhamdulilah, loolu moom duñ ci faral di kii, parce que mbir moo gis ci àdduna rek dafa am aw yoon.
Kon daal yow mbiri football ak yooyu moom.
Déedéet, déedéet.
Yooyu moom daanaka mën nga ñaanal nit ki daal kaaraange ak ci yoon.
Waaw, kaaraange sa jëm boppam yooyu, waaw, yu mel noonu, waaw.
Waaw, loolu de defe naa leer na. Neewoon naa la ñoo ngi ci deuxième partie bi. Sëñ bi, ndomb gi lan?
Boo de ndomb gi moom bokk ci woon ci émission bi.
Bokk ci woon. Man damaa, sëñ bi, man damaa sopp.
Ah, gis nga ko kay, mi ngi nii.
Parce que ndomb gi seetu yi mu am ak ay xeeti bët li mel ni ay bët yu xool lu mu doon.
Déedéet, yaa day wax, day wax, day gis. Boo ko takkee mooy say bët moo lay gisal, mooy say làmp moo lay niital.
Loolu ci naka?
Mooy say loxo moo lay làmbal.
Ci naka?
Képp ku dund ci àdduna, képp ku dund ci àdduna laa wax de, du man ci yow dara lu dul Yàlla. Lépp lu jóge ci Yàlla képp mooy mën a ci ñëw nga xam ne dogal bala. Waaye
ki koy aw moo ko fi indi léegi ma fekk ko fi.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Wax dëgg Yàlla, man maa xam nga tubaab, xam nga wolof danaan maa fekke. Waa ji ñëw na léegi.
Preuve nga, preuve daal.
Waaw, nga fay ko xaalisam. Mu dem, xam naa ne kii fa mu war a jëm sori na.
Waaw, am na ko fa fii ñor ko yóbbu par DHL incha Allah.
Waaye daal lépp loo xam ne moom mbiru nit la ci wàllum kaaraange ak ubbeeku mi ngi ci moom. Ku la raw boo ko takkee di nga romb lii.
Te lépp secret alquran la.
Lépp alxuraan la, lépp alxuraan la.
Ma sëñ bi, li ma neex ci mbir mooy sëñ bi du dox ci shirku ak taaxut, xeeti bokkaale ak yu mel noonu.
Déedéet, xam nga bokkaale moom mooy li gën a gaaw a alal nit ci àdduna. Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa ñaan Yàlla na ko Yàlla musal ma ci làmmiñu nit ñi. Yàlla ne ko Moussa, lu ma mayul sama bopp duma la ko may, ndax man mii sax maa bind nit ñi te nit ñaa ngi may wax di ma wutal ay doom, di ma wutal ay soxna, di ma wutal ay rakk, di ma wutal ay mag, te di jaamu keneen ku dul man Yàlla. Moo tax bokkaale la gën a bañ, Yàlla ko koy dendale. Moo tax bépp xam-xam booy wax bana lii su neex Yàlla, su neex Yàlla day am bis day jot Yàlla jëlale fi ak xam-xam ba yow, ndax lu dul Yàlla rek dafay jóge, Yàlla rek moo fi nekk.
Sëñ bi, li ngay bañ ñu tudd ko, xam naa doo bëgg ma tudd ko.
Ba jàmm.
Daa ko tudd de. Sëñ bi, jaasi ji ma lay laaj bés bu ne nga bañ maa wax dara ci jaasi ji, man loolu jaaxal na ma sëñ.
Waaw, xam nga nit moom bu la laajee tamit lu baax, lu baax la, waaye kaaraange la, waaye ay mbir la. Kër sëñ Baara bokk na ci suñuy mbir. Waaw, nit koo xam dafa feebar ba feebar bi faju fu ne wérut, faju fu ne wérut, hôpital hôpital fu ne wérut, fu ne wérut, fu ne, su ma ko raxasee def ci li ma ci def, boo ko sangoo mu dañ ci bis bi da nga yëlbu.
Ma gis ne fi nga koy làq chaque jour, bëggoo mu sori la.
Déedéet.
Du génn.
Dama ne la laa la wax.
Ma xam ne sori na ci yow lii.
Dama ne la su ma ko defee ba pare ci ndox jox ko nit mu dee ay bët ji lu mënta gis, yaram woo xam da ngaa faju fa sonn, analyse gisuñu dara, nangam na am lu ne, su ma ko raxasee ci ndox jox la ndox moom yow nga jëfandikoo ko nga yël bu nii day dañ immédiatement fi nga taxaw.
Kon lii du jaasi kese, kon la ma foogoon man kon.
Sëñ Sidi Moxtaar da kenn ko ne gis na jaas gi daa nekk ci ginnaawam boo ko daan siyaare ji.
Waaw.
Sëñ Baara tamit, kër sëñ Baara yëpp ñëwal sëñ Baara gi ñenn ñi da nga gis ñaari gaynde nekk seen buntu kër.
Waaw, ak secret gaynde googu man ci laay man xam naa ne.
Ba day correspond ak jaas gi ñoo bokk benn ligne bi la, dafa am aw tur. Gaynde gu nekk droite, côté droite booy dugg sama kër boobu aajo joo mën na indi bu la jaaxal booy dem moom ngay àndal mooy faj aajo bi. Bu càmmoñ bi mboolem loraange, mboolem xat-xat, mboolem lu bon loo bëgg andi sëñ Cheikh Baara moo lay fàdd bu càmmoñ bi.
Sëñ Cheikh Baara.
Waaw, boobu moo lay fàdd. Loolu nag laal nga ma ci waaye mosuma ci wax ci émission nag.
Waaw, xam nga.
Waaye buur moo xam yow yaay nekk yaay nit koo xam nay leer.
Waaw, man nay leer, xam nga mooy li ma wax démb ne la. Saa bu ñu defee émission nit woo ma.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah.
Te réew mi nag dox naa ci façon boo xam ne respecté nañ ma man.
Dëgg la de wallaay.
Waaw, moo tax lépp lu may wax rek dafay leer.
Dëgg la.
Sëriñ bi, ñu dem ci suñu laaj bu mujj ci suñu deuxième partie bi. Bombardier Balla Gaye la nga ca waxoon ba tey yaa ngi ci.
Xanaa gis ci lu gën a garaaw sax.
Lu gën a garaaw fa.
Lu gën a doy waar ci làmb ji, waaye nañ bàyyi ba mu jegee si rek Yàlla def ci jàmm ak ndoom sedd guy.
Sëñ bi, looy tàggoo?
Ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di nuyu bu baax a baax caméraman bi, di ko nuyu, di ko ziar ak waa équipe bi yëpp, Bour Gueweul bi yëpp ñu leen nuyu, di yow tamit di la nuyu, di la ziar bu baax ak mbégte bi. Ñaan Yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi na nekk loo xam ne luy jariñ askan wi la, waaye du nekk luy tiital askan wi, day nekk loo xam ne lu sedd ci askan wi lay doon, loo askan wi bëgg lay doon. Dañu tuubal Yàlla, dañuy wax ñëpp nañ gën di tuub listaxfaar. Istaxfaar lu baax ci nit la. Nit ki bu jullee ba pare lu mu gàtt gàtt nee na astaxfirullah 100 yoon, laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, na nga def 100 yoon. Bu fekkente ne bëgg nga ñàkk nga mucc, ndax bari na ñoo xam ne dañ naan ah sëñ bi de du ma ko woo, xëy na ba koy day laaj xaalis wala nangam nangam. Am na ci ñoo xam sax ñu waroon xel yi gàtt naañ sëriñ si yëpp yam, borom xel yi gàtt yi fekk bu ñëpp yemoon am ñu gëdd seen cër, wala sal naas muxtalifuna, ñëpp yemuñu. Sëñ Tuubaa ngi fi am li mu am, Alaaji Malik am li mu am, Maam Boukounta Ndiassane am li mu am, Alaaji Omar Ndaw bu Darou Salaam am li mu am,
Ku ci nekk am sa cër.
Maam li am cër bi am, seen taalibe am li ñu am, di doxal jëm ci lislaam, jëm ci Yàlla. Kon ñëpp mu ñoo bokk yem. Bu doon mécanicien yi yëpp ñoo bokk yem, kon bu oto ba paanee kay ñëpp baaxoon na wala yëpp bonoon na. Kon daal ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal si Muntaxa mu yàgg fi ak wér, te xam ne bëkk dem bii moo tam ci Baay Faal yi sagob lislaam la, woo ma sagob murid de, sagob lislaam.
Wallaay suna zikrullah.
Lislaam ñu bari dañoo xamul ne bépp murid bu toog loo ñaan Waxoo ci barkeb ñi gëm Yàlla ñëpp, la nga ñaan Yàlla du ko def. Na Sëñ Tuubaa muy waral coow li, bañ nee ko ana sa waa kër, dan ne ñiy wax laa ilaha illallah. Mu ne ñu nekkul sa waa kër, mu ne ñi nga xam ne duñu wax laa ilaha illallah. Kon képp ki wax laa ilaha illallah rek njabootu Sëñ Tuubaa nga. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amanillah.